Alors boobu ba léegi def na un an et quelque ci parlement bi criminalisé wuñu homosexualité, waxuñu lu si jëm. Bu fekkoon parlement bi yënguwul, maanaam def nañ fi lu nekk, voté nañ fi lu nekk, ay modifier loi, règlement intérieur Assemblée nationale, ay lever immunité parlementaire ay député pour tëj leen ci kaso bi opposant. Majorité bi ñu am ñoom dafa écrasante, 130 députés la ñu am. Donc loolu ñoom bu ñu ko deful, après ñu xam nañu lii en fait volonté politique la. Parce que ñun ñoom mënuñu promettre loolu ba noppi dem ba si biir ak fi ñu toll nii ak problème bi Sénégal toll. Xoolal Penda, doo toog 2 jours déggoo jàpp nañ góor jigéen fii, jàpp nañ 24 fee. Diourbel jàpp nañ fa 25, Kaolack jàpp nañ fa 15 fi jàpp. Donc loolu Sénégal dafa am benn image bu Sénégal am ci affaire ngóor jigéen niveau international.
Te fan yii yu ni mel dafa gën a bëri.
Xam nga lu tax? Parce que suñu autorités yi ñoo dem accepter Mélenchon, indi ko fi, wane ko niveau international Sénégal. Ba pare Ousmane Sonko jàkkaarloo ko Mélenchon ne ko l'homosexualité est tolérée au Sénégal, alors que c'est archi faux. Fii l'homosexualité n'est pas tolérée au Sénégal, ndax Sénégal fekk nañ góor jigéen bu ñu suul, ñu sulli ko, lakk ko. Ñàkk manque de tolérance foofu la mën a yem. Donc loolu ak lim Ousmane Sonko engagement yi mu jëloon ak kuréel yi fi nekkoon di xeex góor jigéen, une partie nekk ci politique bi, ñi ànd ak Sonko, ñi ànd ak fii, ñi am ay affaires yu bëri ci xew yoo xam ni lu ñu waroon xeex la. Tu vois ce que je veux dire? Donc loolu moo waroon le 24 ñu waroon def manifestation bi, mais dañu waxoon ni bu fekkee ni Sénégal jël na coupe bi, dañ koy pousse. Dañ koy pousse. Donc loolu bokk na si loo xamante ni vraiment moom moo tax ñu pousse ko. Mais incha Allah dinañ ko def, mais dafa am manifestation boo xam ne boo nekkee si kaso bi, xam naa diñ si ñëw, loo xam ne dafa jàmp te si lañ jëm.
Dugg ci.
Moo tax suba, non, suba jeudi incha Allah dañuy def conférence de presse pour plus développer, mën ci développer ci justice sénégalaise bi. Parce que neexul ba neexul, ma Yacine Fall dama ko xool muy wax, ma ni y a problème.
Mais Karim, bu ñu dellusee ci sa, parce que Karim da nga jóge Màkka.
Waaw.
Ma dégg ni jóge nga Màkka. Nga jóge Màkka tey, xëy la lendemain dem di soutenir handicapé yi. Après nga xëyaat ca lundi ba demaat fa. Ñu ne la nipte.
Penn bi ma nekkee Màkka, lu ma sama gars yi woo ni ma dañu jàpp mendiant, yalwaankat yi, dañ leen arrêté, déféré leen, ñu ngi kii, déféré nañ leen, suba lañ leen di jugé. Ma sama gars yi wax ma ko, ma leen sama gars yi dem na ngeen taxaw leen bu baax. Man maa ngi Màkka, li metti na ma trop, su ma fekkoon dinaa fa teew. Babacar Ba maa ngi koy big up de passage ak yeneen membres yi, xam nga, ñu daw dem ànd ak handicapé yi, mendiant yi, dem tribunal. Procureur wax dëgg Yàlla def lu rafet, daan ne ñii bu leen kenn indeetil, bàyyi leen. Wax dëgg Yàlla, nit da nga koy waxal li mu def. Mais dafa am benn commissaire bi nekk sûreté gujaa bi, xaw ma ku bona bona bon ba bokk bonaat. Kooku moom léegi comme Bamba Cissé, moom fi mu ne day wër, moom nee na taalibe Sonko, lu neex Sonko lay wër. Moom xool lu neex Sénégal, xool lu arrangé Sénégal, xool lu arrangé police bi, xool lu defaraat sécurité Sénégal. Moom lu neex Sonko lay wër. Moom léegi nag commissaire bi moom comme dafa bon, moom it moom day wut lu neex Bamba Cissé. Léegi dañuy obligé di jël mendiants yi di leen arrêté parce que dañuy JOJ bi la quoi, ak kii ak mooy Jeux olympiques yi. Yeneen dëkk yi ñi ngi fexe di jël seen i handicapé di leen def ñuy participer ci Jeux yi. Boo xoolee Maroc, am na dëkk yu bëri yoo xam ne dañoo jël seen i handicapé.
Commissaire bi dafa bon?
Parce que dafa bon.
Lu tax?
Parce que dama toog ak moom ñu wax. Bi ma déggee ñu arrêté leen, bi ma nee gars yi dem leen, procureur ne man bu ma kenn indee ñi, commissaire dafa continué waat di leen arrêté, di leen ramasse, di leen jàpp. Bu leen jàppee, bu leen daaxoon sax ñu dem, mais di leen jàpp, tëj leen. Ay jigéen yor ay doom handicapé, ay pa yu handicapé di yalwaan, nga jàpp leen, tëj leen ci violon bi 3 jours, 3 jours, duñu am sax lu ñu lekk. Ok, man dama ñëw rek first jour, first day bi ma ñëwee
Mais la mendicité est un délit au Sénégal.
La prostitution, la prostitution.
Est-ce que commissaire bi nekkul woon di def liggéeyam kese?
Waaw, mais xam nga.
Donte ni nag bu ñu jàppee ay nit sax, war nañu war a mun a am lu ñu lekk ak lu ñu naan.
Penda, tolérance. La mendicité a été toujours un délit au Sénégal. Est-ce que mos nga dégg Macky Sall ramasse na, nguuru Macky Sall ramasse nañ ci ay yalwaankat di leen tëj? Benn yoon la mos a am, Macky Sall këpp ci kaan ne lii bu mu fi amati. Xam nga loolu yee. Léegi dama bëgg xam texte yi, rigueur bi nekk ci texte yi, te ñun dañ doon xeex pour changer ko Sénégal. Mendicité bu nekkee délit mooy ci sër taalibe yi yalwaan lañ jëm, ci alxuraan bi la ñuy laal, te képp kuy jullit loolu war na la tax a jóg, parce que Sénégal état bi sóoraalewul njàngum alxuraan bi, tegu leen fenn, dafa informel, faarewuñu leen, defuñu benn yoon fu mu formé lay. Xale yi dañuy yalwaane pour dund. Xale yi dañuy xëy yalwaan fajar gi, buñ jàngee alxuraan ba pare, 4 heures ba fajar ñu jàng alxuraan, dem yalwaane. Buñ julee fajar ba pare, buñ julee tisbaar ñu dem yalwaani añ, buñ jàngee ba 13 heures, tàkkusaan, timis ñu dem yalwaani reer, teel a tëdd, fajar ñu jugaat. Ñooñu bu ñu fekkee mendicité ci taxi yi dafa nekk loo xam ni c'est interdit. Ah, mais kon Kon taalibe yi ñoom am nañ problème. Kon état na fexe organiser taalibe yi ñu am lu ñu dundee.
Oui, mais souvent yëf yi mun na nekk lu c'est-à-dire mun ngay gis kese yalwaankat yi lañ nekk di arrêté. Mais souvent mun na nekk ñoom ay opération yu ñu mën ci suuf.
Ban opération?
Quitte à savoir ñoom liñ ci jublu ci à titre d'information ci ñoom, information yi nga xamante ne am nañ ko, Karim.
Information wu lan? Yow, man jamono ñu jàpp fi Imam Ndaw, tëj ko ci kaso bi 4 ans fii, jàpp ko yóbbu ko prison bu nekk ba waxee ñu ne naa fii naa lay information nag, état xam na loo xamul nekkate tous phrase daal di xëddeen dafa taxaw jàkkaarloo juge, juge relaxé ko ne ko doo terroriste, te tëdd na bu tëdd ci kaso ba feebar. Nga naan man lan? Yooyu la ñu wax, yooyu taxawul de. Fekk man gis naa xale bu jigéen boo xam dafa handicapé taxaw di yalwaan, ku yalwaan lu mu dundee, ku yalwaan lu mu dundee. Yow da nga yow Pastef dafa yalwaan ba yegg ci pouvoir bi. Ku yalwaan lu mu dundee nga jàpp ko, yow dàq ko sax. Commissaire bi, procureur nanguwul lool de, commissaire bi moo bon. Parce que man bi ma ñëwee, dama ñëw fekk la ñu tëj leen samedi, dimanche, lundi ma ñëw leen fekk si, fekk ñu bàyyi leen. Ma ñëw, comme am na si yoo xam dañoo sonnoon, pousse bi sax dafa metti ak descente bi nekk chambre de commerce noonu. Ma leen di pousse foofu, ñuy ma leen di expliquer ne leen nañu organiser lii, ñu def une manifestation boo xam dañ koy déclarer, ñu manifester, autorités yi dégg leen, parce que lii dafa war a arrêter. Mendicité su fekkee c'est interdit, mais ñun loolu loi yooyu, rigueur boobu dañu bëgg ñu dindi ko. Mais texte yooyu, esclavage texte la woon, loi la woon. Kii prostitution li ko légaliser loi la, kii apartheid loi la woon. Yooyu ay loi la, texte la, ay nit ñoo toog xalaat ko rek ah. Xool leen arrangé ñu def ko.
Réforme la yu ñu war a envisager peut-être ci Assemblée nationale yu mel.
Non, bi ñuy Non, bi ñuy xeex di jox Pastef pouvoir bi, c'était ñu dindi yii nga xam ne méngoowul ak ñun suñuy principe.
Combat bi fa la war a dooree.
Mais doo ñëw bàyyi jigéen ne ko cagatul, nga baal ma si baat bi, ba pare fekk ku yalwaan lu mu dundee nga ne ko doo fi yalwaane, ne mais yow miy cagatu dama la jaay sa bopp. Billaahi, jour bi ma taxawee foofu samedi ci guddi bi ma ñëwee foofu fekk handicapé yi taxaw foofu noonu, maa njaay fi ma taxaw, maa ngi seen ay prostituées ñu sol yu gàtt taxaw foofu di prostitué, kenn waxu leen dara.
Mais yow li ñu doon reproché mooy da nga participer ci manifestation.
Mais manifestation moo amul bañ ciy participer. Ay nit laa ñëw fekk, ay yalwaankat laa doon indi lekk, fekk ñu bàyyi leen, mu pousse leen. Ay jigéen yoo xam ay kii, ma pousse leen ba chambre de commerce, ñu traversé dem place de l'Indépendance fi ñëpp yi toog, place publique yi fi ñëpp yi naane café, ñu toog fa naan café di waxtaan, ñu ñëw fekk ma fa jàpp ma. Fekk benn journaliste daf ñu toppoon, may wax ak journaliste bi, bi ñu ba waxee ñoom ba pare pour ñu organiser wu, ñu ñëw fekk ma fa jàpp ma. Lii la nañ dem, ma topp leen, ñu dem toog, ñu jàpp ma lundi, mardi ñu defeere ma. Lii de moo ma dugal Rëbës.
Karim, kon yow jot nga yegg Rëbës. Man fan laa nekkoon?
Man ñu defeere ma, ma am procès, ñu jugé ma.
Waaye am nga procès, ñu jugé la.
Dañ ma defeere.
Ah, yegg
Rëbës laa fanaan di mardi, dañ lundi lañ ma jàpp, ma fanaan central, mardi ma xëy ñu defeere ma. Moo tax ma ne Goudiaby ku bon la, parce que mënoo jàpp nit ci ay manifestation, benn nit. Moo tax seen procès verbal yi, man dama ni man du ma wax ak yéen, damay dem ci juge yi nga xam ne xam naa ne ñii dañu équidistant, faruñu fenn. Bu demee ma laaj, ma expliqué ko. Man du ma wax ak alkaati yooyu. Ku mel ni Goudiaby moom du ma wax ak moom, parce que kooku damay wax ak moom mu naa man ñun wax, ah ñun wax ñu leen ñu yalwaan, ah suñu yoon nekk suñu yalwaan. Mais am na problème yoo xam ne Sénégal fii Sénégal la, mën nga ko régler ci biir commissariat bi. Des fois nit dina am problème sax ñëw ci commissariat bi, mais commissaire dox taxawaayu juge, fexe ba ñu jubóo. Bu dee problème mu xaalis sax bu yoree sax mu régler ko. Ay yalwaankat, ay jigéen nga jàpp leen tëj leen 3 fan, foo ko teg? Goudiaby ku bon la, baaxul, baaxul. Fa la nekk di wax ay man je suis joolaa, ci kenn laaj ko lu suñu yoon ci joolaa. Fii Sénégal joolaa, séeréer, ñëpp benn lañ, tukulóor, ñun amuñu problème yooyu. Maa ko déglu muy wax, ma wax ak moom, mu ne man ay après mu ñëw na man léegi ñii amuñu lu ñu lekk, jëndal leen lekk. Ma ne ko lebal ma 1000, ma jëndal leen lekk.
Loolu nga ko
Waaw, lebal ma 1000.
Jox na la.
Non, da kooku daa am lu kooku na joxe 1000. Ku jàpp nit ku yalwaan nga jàpp ko tëj ko ci kaso ba amul lu mu lekk, ngay ñëw di ko laaj naan man jox ko, jox leen ñu, ah da nga, ah tu les défends et tu sors pas de l'argent. Man li ma am maa ngi koy def, yow li nga am nga war a def.
Waaye kon commissariat ba neexoon na keroog.
Mais man commissariat feneen laa yemale de. Man li may principe yi may défendre dama koy défendre, waaw. Te Yàlla def nag procès bi ma am ñëw fekk juge boo xamante ne nii ku baax, ku sereine, organisé, am fulla, benn femme bu am caractère boo xamante ni dara këfu ko. Procès bi, li procès bi di am yëpp, elle était lucide. Benn avocat taxul mu déraillé, benn procureur taxul mu déraillé. Ku salle bi ku mu régler affaire. Man dama nawoon juge bi, ma ne kii su ma tëjee ma xam ni man dama war a tëdd parce que man maa tooñ. Mais lan lañ si gis? Procureur di réquisiteur, di wax ay réquisitoire, di wax ay nañ ma dóor de 2 ans sursis ak 2 mois ferme. Moom mu dafa ma relaxé, dafa ma relaxé par fulla ak fayda. Benn man non dama naw juge boobu noonu. Moo tax bi ma xoolee juge bi ak caractère bi ak juge yi toog fa, ma gis tribunal bi, ma gis ñii ni ñu respecté seen liggéey bi ak caractère yi ñu am, ma ne ñu mel nii naka lañ mën a jëlee Yacine Fall mu waaye di moom ñeneen mooy seen kilifa.
Mais Karim, sa delluwaat Rebeuss laa bëgg nga ñëwaat. Yow Karim tam mun nga ni yow nguur bu ñëw ci nguuram di nga ci dem Rebeuss, dem ñëwaat aller.
Mais penn man de, man penn soo ma laajee, est-ce que xam ne arrestation bi bett ma bett boo xam ne ko ma ko waxoon du ma gëm. Dama taxaw di wax handicapé yi, policier bi ñëw na ma kaay ay ndax dafa ma dékk micro yi, ma ne ko ndax ñii lii ñii lii jarul tëj, yërëm leen ñii. Policier bi ñëw, ma ne ko mais gars, ndawal leen yërmande si ñii, mais au moins mais yërëm leen ñii quoi.
Dañ taxaw di yalwaan, mais yow dañ la yoon da koy tere, mais dàq leen, mais dàq leen quoi. Ne leen jóge leen fii ñu dem. Policier bi ne moom il faut l'arrêter, arrêtez-le, arrêtez-le. Commissaire joxe na ma ordre bu yàgg. Ah Karim, il est là-bas, il faut l'arrêter. Ma ñëw, ñu dugal ma foofu, ma dugg toog. Yàlla natt ku mu ñëw naan day wax ak man, man moom ku ñëw fi nga may fekk. Di wax ma non commissaire, yow moom amoo dara loo wax. Jàpp ay yalwaankat moom di tëj, yow amoo dara loo wax. Jël nga ndam li. Tëj yalwaankat, jël lépp. 3 jours ñu def ko fi ba pare. Li pour te dire que ne man loolu, man arrestation dafa ma bett, parce que dañ leen jàppaat ñoom ñi ñu jàppoon 3 jours. Libéré leen lundi, mu ñëw di leen pousse, di waxtaan ak ñoom, ñu jàppaat leen encore. Kon ñooñu xam nga loolu neexuma man. Pour ñu jàpp leen taxu ma woon jóg. Bi ñu ma jàppee, dañ leen jàppaat encore.
Ah, dañ leen jàppaat.
Waaw, ñu fanaan fa ci kaso bi ba suba si. Man ci lañ ma defeere, soog leen di bàyyi ñoom. Xam nga ñooñu loolu metti na. Mu nekk 5 jours ci kaso bi, xaw ma 4 jours si ci garde à vue bi. Xam nga loolu metti na, ça m'a fait très mal, très mal. Ma ñu defee na bi ma nee man moom dama xam ni man moom, xam man moom man dama ni yëf yi moom man jaamu Yàlla.
Mais dellu si, dugg si waat Karim biir Rebeuss.
Waaw, mais Rebeuss moom, xam nga Rebeuss moom mi ngi noonu rek. Maa ngi big up sama gars yi Rebeuss, damay ñëw gars yi.
Ñëw la gars yi wax.
Non, gars yi dañuy wax ay sa gars yi ñëpp bàyyi nañu Karim, yoro yaa si des. Ñëpp bàyyi nañu gars yi, ñii fii, ñii ngi fee, yow xam nga yoro yaa des ci combat bi quoi. Lu ñu wax leen.
Waxuñu ne ñëwati nga.
Moom Rebeuss moom, xam nga moom sama gars yi moom yaa ma gën a xam, bëri na ñoo xam ne xam nga bàyyiwoon naa leen fa, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñu ngi foofu si kaso ba tey, condition kaso bi xam nga ni mu méttee, xam nga administration pénitentiaire ñoo gën a sonn ñëpp.
Li nga fa bàyyoon nga fa fekk.
Waaw, mais dafa gën a yées sax. Xam nga metti, xam nga condition yi administration pénitentiaire amuñu matuwaay yu mat, kaso bi xat na. Xam nga ñu jàpp bracelet électronique yi déjà, loolu dinañ si ñëw suba ci ko gannaaw suba ci conférence de presse bi. Jàpp tëj leen ci kaso bi, jël bracelet yi di ko takkal ay homme politique ak ay nit ñoo xam ne c'est juste pour les priver seen liberté d'expression.
Mais bi nga dellu si waatee ci saa si, ban sentiment nga éprouvé? Loo yëg ci saa si bi nga dugg si waatee biir Rebeuss?
Non, li may, c'est-à-dire xam nga man benn man bi ma dugg see Rebeuss, li ma yëg mooy maanaam àdduna dafa doy waar, te Sénégal dëkk bu naqaree xeex ak principe la. Ñi nga àndal ñëpp ay daw. Sénégalais xamul principe. Tey man doon naa def manifestation jamonoy Macky Sall, autorisé quoi, ak les handicapés, di dox naan logement sociaux, bëgguñu ànd ak handicapé, di leen pousser leen Obélix ba fële ba RTS, handicapé yi di leen pousse. Ñi ma àndaloon di def loolu, ñooñu léegi ñu ngi ci état bi. Ñooñu bu ñu déggee arrestation, ñu arrêté nañu ma ndax ay handicapé, dégguma leen sax ñu def poste, defuñ dara, ñu ngi toog ne patt noppi. En fait, qui est le Sénégalais? Lan moo tax ñuy xeex? Lan moo tax nit ñi di sonn? Lu tax 87 personnes dee? Lu tax nit ñi dajaloon ñëpp di songandoo benn affaire di ko xeex? Après loolu réglé wul ba tey, yow nga bëgg noppi comme si de rien n'était. Te pourtant Macky Sall musul tëj la fañ de, musul tëj, ngeen baal ma ci baat bi sax, musul tëj handicapé, musul tëj mendiant. Te pourtant dañ ko sonaloon, mayuñu ko jàmm. Ñii ñëw fi toog dafagul 2 ans, ñu bëgg def rigueur ci texte yooyu nga xamante ni ñun liñ ko appliqué wul woon sax, te mu nekk fi rek dañu bëggoon mu dañ.
Est-ce que du c'est parce que ñooñu souvent dañuy naan ñoom dañoo am carrière à préserver, dafa am lu ñu bëgg, te yow bëgguloo dara? Parce que souvent c'est ce qu'on te reproche, dañ naan Karim finalement kenn xamul lu mu bëgg. Am na sax ñu ne lan lay xeex moom finalement, parce qu'il n'est jamais content.
Ah ok, léegi contentement bi ñu bëgg ñoom, ban contentement la? Régler seen propre compte wala régler le compte des Sénégalais? Man askan laay xeexal. Man damay xeex ay principe, man damay xeex pour suba prostitution bañ a légal Sénégal. Yalwaankat bi, même su fekkee mënuñu ko légaliser sax, mais ñu organiser ko, réglementer ko. Loolu laay xeex, te dama ko doon xeex ak Macky Sall, te Macky Sall dafa ci woon rigueur bii nii, te ñëpp xam nañ liñ daj ci régime bii nii. Donc suñu nee Karim xamul lan la bëgg, en réalité est-ce que du ñoom ñoo xamul lan lañ bëgg? Parce que mënoo ñëw nax Sénégalais yi quoi, ci ñun lii lañ bëgg, dañoo bëgg Sénégal changer, Sénégal changer. Mais penn Sénégal changé wul. Lu tax boobu léegi taxawuñ ci texte yi changé lool? Après ñu ne léegi dañu bëgg noppi, ñun ñëpp croiser les bras ne noo xamul lu mu bëgg. Ñoo la gën a xam li ma bëgg, dañoo nekk ci seen bopp rek.
Mais bi nga delluwaatee Rebeuss, foo nekkoon ci paquetage ba?
Non, nekk moom ci paquetage.
Jotoon nga gis ak ñoom Farba wala dafa teeloon gis gisoo leen?
Non, gisuma Farba. Farba mi ngi.
Pavillon.
D'ailleurs il est très très malade. Farba Ngom feebaru xol la amee.
Oh là là.
Te loolu il faut ñu jug si. Moo tax sax ñu def urgence rassembler Sénégalais yi. Moo tax incha Allah jeudi ku ñëw ci conférence de presse nga xam dañuy jug pour loolu quoi, parce que loolu urgence la. Parce que Yacine Fall bu toogee jàkkaarloog Sénégalais yi, mais nga xam ni kii nagam yëpp naan si wuñu, parce que ñëw di tiim nit ñi di wax ay waxu portable, di dugg ci ay vie privée, ay porno, di wax waxi dof, nga xam ne lii c'est grave pour un pays boo koo xam ne ministre de la République la, ministre de la justice sénégalaise, yilif justice sénégalaise bi. Loolu il faut ñu lijjanti ko, te jot na Sénégalais yi bàyyi toog yi, parce que justice mooy jàmmi réew.
Yow, Yacine Fall bi muy def sortie boobu mi ngi la fekk ci kaso
Si kaso bi la ma fekk.
Ma am gàcce.
Noo yëgee xibaar bi?
Naqaru xol, mais yëg rek ñu affaire Farba Ngom, ma xool gis Yacine Fall di ko seetaan fas Yacine Fall di, mais Yacine Fall di wax wax yoo xam sama xol bi jeex tàkk tàkk. Ma xam ni lii justice yi, magistrat yi lay gën a metti lii nii. Man laajte, ñu ne ma Diomaye nekk fu ma ne non, lii kay mënu fee fekk Diomaye, lii kenn rek la fi mën a fekk, mooy Ousmane Sonko moo wayee dee nii. Lii Ousmane Sonko rek moo wayee dee nii.
Sonko nag Sonn na de, Karim. Lu xew nga teg ko ci nga teg ko ci saako bi.
Man sonn. Ok, yow sa émission bii nii, bi nga ko defee, nga am loo xamante ni dafay day waye di loo kii émission bi nga waye di yow, da nga foog ni Maram Ndiaye dina ko bàyyi mu jàpp.
Déedéet.
Wala di nga ko defaat.
Du ko ba.
Kon nag Penda, bu ma waxati loolu, baal lu ma wax nga ne ma soog, bu ma ko waxati, bu ma ko waxati, dégg nga? Yacine Fall ñemewul toxoo di ginaar gu ñu gàddu la, xam xamewul yoonu sori.
Waaye léegi napp gi mel napp ni.
Non, dañuy waxtaan rek, napp ma la, c'est que dama bëgg mu leer ci sa bopp, leer ci bopp Sénégalais yi. État du Sénégal, le gouvernement, premier ministre mooy le chef du gouvernement, moom mooy tànn ñëpp. Da lay leer ne Yacine Fall ba muy toog, texte bi mu war a lire ci conférence de presse bi, Ousmane Sonko lire na ko avant mu koy lire, avant mu koy publier. Ñemewu ko, ñemewul toog di ko di wax conférence de presse, Ousmane Sonko yóbbu ko. Mooy premier ministre, mooy chef du gouvernement. Yow boo di nit nga nekk nit nga xam ñu ne ñëpp a ngi lay xool, nga xam justice fi mu toll, ñoo xam ñoo la gën a jàng, ëpp la classe responsable. Xool li ma wax léegi ci juge bi moo doon jugé yow bu.